Asalaamaaleykum mbokku auditeurs yi nga xamante ni ñoo ngi bàyyi xel ci la 105.0 ak di ñu topp di ay internet nekk fi nga xamante ni mooy ci Gindiku TV. Ñoo ngi fi nga xamante ni mooy kër monsieur le maire, ki nga xamante ni suñu borom moom la def mu jiitu fi nga xamante ni mooy ci commune bu Thiénaba, di El Hadji Talla Diagne. Comme ni leen ko junjee woon rek, seen émission Ganu Koor daal di door. Numéro bu njëkk bi ñu fas yéene ko dalal ngir taarixaat tuuti jaar-jaar yi ak li nga xam moom la jot a liggéey ci dëkk bi, wante fi nga xam ne fa la teg bëtam ngir bëgg faa jëme askanu Thiénaba. Monsieur le maire, yaa ngi en direct ci fi nga xamante ni mooy la 105.0 Gindiku FM, wante ñu lay seetaan aussi si YouTube ci fi nga xamante ni mooy ci chaîne Gindiku TV. Asalaamaaleykum, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu commune de Thiénaba, di nuyu département Thiès, di nuyu région Thiès, waaye di nuyu Sénégal gépp. Nuyoo boobu nag ñu ci jiital Baye Assane Seck, xalifa généralu Thiénaba, di fam nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu jàllaleel na ko ci képp kuy kilifa ak diini ci àddina bi. Yal na Yàlla dogal nga jot ci nuyoo boobu te mu fekk la ci jàmm. Di sant bu baax a baax a baax commune Thiénaba, di leen nuyu, waaye di leen ndokkeel ci weeru koor wii nga xam ne moom la ñuy soog a dugg. Ñuy ñaan Yàlla ñu commencé ko bisimilahi rahmaani rahim, jël ko ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñu lay balu àq, di la baal àq, wante tey defe naa ni lii du gan ci yow ngay nekk suñu ganu koor. Suñu borom dogal nag ren yaay ki nga xam ne yaay njëkk ci ganale koor googu. Tey bu ñu dikkee ci ki nga xamante ni mooy ci taarix bu gàtt, nga fàttali ñu jaar-jaar yi ba ni ngay toogee fi nga xam ne mooy ci boppu mairie bu Thiénaba.
Waaw, jërëjëf soxna Fatou, xam naa loolu dina yomb. Jaar-jaar yi moom mani su la wax lépp, waaye ku ne xam na ni politique dafa metti, day yoon wu sori, di yoon wu jafe, waaye di yoon wu tàng jër. Kon fi nga jaar ba agsi tey, boo ko bëggee wax di nga sonn, waaye nag boo ci laalee tuuti rek nit ñi dañ xam fa nga départ ak fa nga jëm. Sama jaar-jaar ci politique, maa ngi commencé politique 96. Ñu bari xam nañu ko, ñu bari yëgg nañu ko. Ginnaaw Yàlla, sunu góor gu baax ga, sunu sëriñ, sunu xarit Baye Talla Xaar moo ma dugalan ci politique, maag Alaaji Seex Géey 96. Mu doon jaar-jaar boo xam nag kenn deetu ko fàtte, waaye mu metti woon lool, waaye Yàlla dimbali nu, ndax lépp looy def te defe ko ndigal, Yàlla moo lay dimbalil boppam. Loolu benn la ci jaar-jaar yi, waaye bi nu demee 2000, fekk 96 la ñu jël commune rurale Thiénaba. Ñu dem ba 2000, Ablaye Wade jël réew mi, def délégation spéciale. 2002 ñu dem élection, moo tax ñun mosuñoo dem ci élection ñu gañe ñu. Délégation spéciale moo nu fi jële woon, waaye du woon ay carte moo nu fi jële woon wala population bi. Bi nu demee ba 2009 la delsiwaat bokkaat ci conseil municipal bi, nekk deuxième adjoint. 2009 ba 2014 conseil municipal la. 2014 ma samp sama ndënd jël mairie bi. Kon defe naa jaar-jaar boobu kenn deetu ko fàtte, waaye aw yoon la woo xam ne wu leer la, waaye Yàlla dimbali nu ba lépp lu ma doon wut rek ma ànd ko ak samay bokk ak samay xarit ba agsi fii tey.
Ñu gis ni ci diggante bi nga nekkee maire commune bu Thiénaba, daan nga fi am ndombo tànk bu ñuy wax haut conseil. Loolu nga xam ni moom lañ la tabb en tant que haut conseil, loo sàkk woon la wala dañu gis ni rek sa cër ci coalition bi ngeen bokkoon moo tax ñu jox la ko?
Waaw, jërëjëf soxna Fatou. Waa takkalaat man na geneen ndomb ak tànk. Yàllaa ngi dogal cër bu ma am ci politique, waaye cër bu ma am ci état du loo xam dan ma ko war nomee, dama ko xëccoo ba jot ci. Loolu nag maa ngi koy sant Yàlla, waaye maa ngi koy sant population commune Thiénaba, waaye maa ngi koy sant département Thiès, parce que bu dee maire commune Thiénaba ñoo ma fal, waaye bu dee au conseil Département Thiès ñoo ma fal. Du wan loo xam ni dafa yomban, dama koo sàkku, parce que bi may nekk au conseil, président ci boppam moom moo ma jël téléphone am woo ma ni ma dama laa bëgg a def nga nekk député département, parce que li ngay def ci social néew na maire bu koy def. Ma xamal ko ni ko député gi baax na ci man, mais baaxul ci yow. Mun ma lu tax? Man ko jamono yooya su fekkee ne woon nekkuma woon tête de liste, maag ku mel ni Momar Ciss mën naa am kon xañ na ñu perte département bi. Waaye it loolu xalaat la woon rek. Waaye nag biñ ko sàkkoo, suma borom jàpp leen ci bépp maire bu nekk département Thiès, muy 12 communes yi fi nekk, ñi ci ëpp ñépp ci la ñu jàpp ba Yàlla dogal ma nekk au conseil ba bisub tey.
Ñu gis ni jëf yi, macha Allah, am na lu bëri loo xamante ni jot nga ko fi liggéey en tant que maire ak conseil bi nga àndaloon. Suñu boroom def ci diggante bi ñu daal di woote loo xamante ni mooy kilifa réew mi moo woote woon ngir xool ko muy jiital nag, investir ko ngir mu nekk candidat, mu demal ko ci élection municipale yi. Tànneef boobu bi ñu koy xaar, lan nga yëgoon? Xalaatoon nga am noonu ngëm-ngëm ni yow la ñuy tànn, wala buñ tànnoon keneen it nga topp ci ginnaaw?
Waaw, jërëjëf soxna Fatou. Li nga xam ne moom la ñu liggéey ci conseil municipal bi 2014 ba 2022, maag conseil municipal bi yépp ñoo ko ànd di ko liggéey, waaye maag population Thiénaba ñoo ko ànd di ko liggéey. Bi ci jëkk nga xam ne moo doon jafe-jafe ci commune Thiénaba mooy dëkk yi am courant. 38 villages ak 23 hameaux, bi ma fiy ñëw 9 villages rek ñoo ci am courant. Tey boo ko seetee ci 61 villages yooyu, 15 villages moo ci des yoo xam ni hameaux yi da cee bokk. Te bu doon village yi rek sooy boo may la li ci des, ndax matul 5 wala 6, waaye hameaux yi moo ci bokk, moo tax mu war a ma nekk 15. Kon nag loolu ay jéego la, ndax loo xam ne 61 la, 9 moo ci génn, moo ci aman, mu des presque 50 quelque. Tey ñu naa 15 moo ci des. Kon jàpp naa ni conseil municipal bi commune Thiénaba gàcce ngaalaam.
Ñuy fàttali mbokku internet yi ñuy topp ci Gindiku TV, mais di ñu topp aussi doon ay auditeurs ci 105.0 Gindiku FM. Suñu ganu koor tey, ki nga xam ne mooy El Hadji Talla Diagne, di premier magistrat de la commune de Thiénaba, moom la ñuy dalal. Ñu toll nag ci ponk bu am solo muy investiture yi, ni ma la ko junjee sànq. Bi muy ñëw, amoon nga ci yàqin ni yow la ñuy tànn?
Waa, xam nga, doomu aadama moom day wéeru ci suñu borom, ndax Yàlla mooy dogal. Doomu aadama bëgg-bëgg la am. Kon su ma dogoo ni man la di tànn, mën naa am damay jiitu suñu borom. Waaye nag aman naa yaakaar, am yaakaar gi fi ma ko teg mooy conseil municipal bi fi nekk liggéey nañu liggéey boo xam ni bu fekkee rek ci la président sukkandiku, ñun la fiy tegaat. Waaye bi loolu amee, ku ne gis nga ni ma jëfandikoo. Dëgg la, gëm nañ président, ànd nañ ci li mu def, waaye teewul damaa woote coalition Benno Bokk Yaakaar daje, may leen tànn gi ma président tànn, ànd naa ci, waaye nag seenu tànn moo ma gënal, parce que mooy gën a dëgëral sama liggéey. Parce que lépp loo xam ni président xool na ko ba yéene ma ko, ba xool ko ne yaakaar ne lii liggéey naa ko ba tax mu tànn ma, su fekkee ni base bi am na lu ñu ciy déngi déngi, su ma demee échec mën naa am. Kon su fekkee doy naa leen li président def, d'accord naa ci, mais yéen su ngeen ci d'accordul, seet leen ku ngeen jiital ma topp ci moom. Ñépp d'accord ni président li mu tànn doy nanu, te loolu amuñu lenn luñ ciy déngi déngi, amuñu candidat, yow yaay sunu candidat. Loolu moo tax élection yi demee ni mu demee.
Suñu borom def ngeen jël ndam li, nga jiitewaat fi nga xamante ni mooy mairie bu Thiénaba, ànd ci ak conseil bu takku boo xamante ni macha Allah amoon nañ Pastef trop topp sa ginnaaw. Ñu gis ni bi ngeen defee seen installation bu pare, li nga xam mooy loi sur la parité mënoon na leen a tënk, mais mën naa am du da ngeen ko soxantal, mais cër ba ngeen waroon jox loi parité, lan moo ko fànq? Gis nañ ni nag ki nga xam mooy sa premier adjoint maire, sa xarit la, sa jigéen ñaale la, yàgg ngeen, wante lan moo waral rek tegu leen tey li nga xam mooy loi sur la parité, jiital jigéen mu nekk première adjointe?
Waaw, xam nga, du danoo jalgati, du danoo respecté wul loi bi, mais parité la ñu wax. 46 conseils yi, 56 conseils yi, ñëpp ñoo tolloo.
Góor ñi ak jigéen ñi ñoo tolloo. Kon foofu doxal nañu parité. Mais boo ko xoolee ci quatre adjoints yi nga xam ni des leen di élire war koo wate, boo ko seetee doxal nañu parité, parce que dañ ni benn góor benn jigéen. Loolu it lañ doxal. Benn tegee benn góor muy premier adjoint, dañ cee teg deuxième adjoint muy jigéen, troisième adjoint di góor, quatrième adjoint di jigéen. Kon kay respecté nañ ko. Xanaa kay dañoo bëggan.
Waaw, monsieur le maire, foofu dama naan da ngeen a genre.
Foofu nag moom du ma ci d'accord ak yéen. Non, non, du ma ci d'accord ak yéen. Non, du ma ci d'accord ak yéen, parce que bu ngeen bëggee man dan maa fal direct, kon bokkuma ci ñi lay élire, bokkuma ci wate bi. Mais su ne dañuy teg conseil yi benn góor benn jigéen, benn góor benn jigéen, kon yaakaar naa ne bu fekkante ni nan jëkk a teg jigéen teg góor, kon même bañ naa ko ba sax ci ñi nga xam ne ñooy tête de liste, parité laa ci doxal. Bi ma jiitee liste bi di góor, mais jigéen laa ci teg mu jiite liste bi professionnel. Kon man defe naa ni respecté naa loi bi. Xanaa kay li nu bëggan mooy premier adjoint nekk jigéen, loolu ngeen bëggan.
Waaw.
Mais loolu nag du caaginu loolu li ngeen bëgg rek moo war a am, parce que ñun jigéen ñi suñuy xarit lañu, suñuy partenaire lañu. Waaye nag benn góor benn jigéen, mais xam nga bu noon benn jigéen benn góor, kon bu nu jalgatee problème mën naa am, mais dañ ne benn góor benn jigéen.
Waaw, baax na, baal nañ la ko, monsieur le maire.
Jërëjëf.
Waaw.
Kontaan naa ci.
Ñu jógee ci bureau bi ngeen installé li nga xam ne mooy seen commission yi. Bu ma juumul, xaw ma ndax def ngeen ko, nan ngeen ko defee, ndax am na ay jigéen yu jiite commission. Man jigéen ñi nag tey ñoom laa fi nekk.
Am na ci commission yi, commission bu ma yëkkati, ka ko bëgg dafa tàllal loxo. Bu dee góor ñëpp d'accord, amul benn commission bu ñu wate.
Ñaata commission ngeen?
Am nañu presque 16 commission.
Ñaata la ci jigéen jiite?
Boo ko see seet, am na ci lu mat sept wala huit yoo xam ay jigéen jiite na ko. Kooku kon xam nga ni parité bi fàttewuñu leen. Te boo ko seetee liggéey bi li ci ëpp jigéen ñi leen ko dénk, ndax man jigéen ñi ñooy samay xarit, loolu moo tax.
Waaw, baax na. Kon ñuy wax mbokku internet yi ñu topp ci Gindiku TV, di ñu topp di ay auditeurs ci la 105.0, ki ñu dalal tey seen émission Ganu Koor mooy monsieur le maire Talla Diagne. Defe naa ni li nga xamante ni moom la ñu waxtaane boobaak léegi di ay jaar-jaar, ñu tënk ko rek ndax li mu liggéey ak ni mu toogee ci Thiénaba xajul ci genn wàllu waxtu. Wante comme que dañ ko defoon daaw fekke ren ji, moo tax rek ñu dellu si waat baaxantal ko. Monsieur le maire, li nga xamante ni mooy wàllu nag communication ci seen wàllu liggéey, ndax bàyyi ngeen ko xel bi yoon?
Waaw, xam nga, bàyyi ngeen ko xel bi yoon dafa mel ni dañ koo deful woon.
Commencé woon ngeen.
Dañ koy yokk. Communication mooy doxal am réew, communication mooy doxal ab dëkk, mais communication mooy doxal ab commune. Kon communication boobu dañ koy yokk parce que ñi ngi ko doon def, mais dañ koy gën a yokk parce que 46 conseils ci lañ jóge, ñu ngi ci 56. Kon communication bi war na yokk. Commune nag dafa mel ni day ab parental boo xam day jàng dox. Boo ko tettee nag ba mu mën a demal boppam, defe naa mooy gën a gaaw ci bi nga koy tette. Foofu lañ toll. Bi ñuy ñëw ñun ñëpp ay gan lañ ci, waaye tey nag ay anciens lañu. Kon suñu doxin bii day gën a gaaw, te day gën a leer, te day gën a neex. Moo tax suñu communication ci bii yoon nga xam ni 2000 mooy 2022, communication la boo xam ni dina kawe njortu askan bi.
Xam naa fi may waxee sax communication bi li mu leen di gën a may mooy nit ñi gën a xam ñàkk ressource gi nga xam ni xaw na gàllankoor Thiénaba. Loolu nga xamante ni tey jii war nañ mën a xalaat, parce que dañ naan intercommunalité day dikke yi nga xam war na dox ci communes yi bokk, rawatina arrondissement Thiénaba. Ndax xalaat nga ne loolu mën nañ ko xaati, ngeen nekk ay ndey dikke, ku amul lii sa morom mën la caa gunge?
Waaw, kooku moom am naa yaakaar ni commencé nañ ko, ndax dafa am loo xam ni da nga koy ñàkk sa morom am ko, mais su ngeen boolee kenn ko day yóbbaale sa morom. Ndax am na loo xam ni ci arrondissement Thiénaba am naa ko, mais Ngoundiane amu ko. Mais am na loo xam ni Ngoundiane am na ko, mais Ndiéyène Sirakh amu ko. Am na loo xam ni Ndiéyène Sirakh amu ko, mais Touba Toul am na ko. Kon ma jàpp ni ñun bu nu lëkkoo, liggéey bi dina gën a dox. Waaye nag léeg-léeg da ngay dem ba da ngay mujj jaaxle.
Ndax li ñuy wax ne ŋàddu guro wu nëb wu sànkar ci pañe mën naa yàq lu bari. Liggéey bi, parce que ñun ay collègues lañu, bu nu commencé liggéey, kenn wërta xam foo féete. Dana war a liggéey rek, liggéeyal askan bi. Waaye nag wolof nee na bu fukki gas fukk di suul, pënd yi bari mais pax du am. Dama bëgg ñun arrondissement Thiénaba, ñun suñu collègue maire yi fi nekk, ñu def benn dànk, kenn bañ a téq sa tànk morom. Parce que nag yàgg nañ ci politique, kenn mën def loo xam ne xamuñu ko, bu nu noppee waxuñu ko it, xam nañ la xew. Waaye loolu day yàq liggéey, te am na loo xam ni gënul, te Yàlla moom rek mooy dogal. Mais élection yi ni mu demee, boo ko seetloo te yàgg ci politique, xam nga ni ay ndaanaan dëgg moo tax ñu gañe. Waaye leen ñu def ak leen ñu wan te fooguñu ko woon, am naa yaakaar ni buñ doon ay cuune kon tey du nekk maire.
Fi nekkaat.
Mais nag
Li nga xamante ni mooy woote googu nga woote mën na tamit nekk loo xamante ni mën nañ koo séntu ci Xombol ak arrondissement bi, ndax defe naa ni ceinture de sécurité bi wër Xombol mooy arrondissement Thiénaba. Ndax lëkkaloo boobu warta mën a doon ci juróomi commune yi?
Ba ah kay, war na mën a nekk, waaye ci buñ ko doxee. Bu fekkee ni dafa am ñu koy dox, am ñu gàntu, am ñu koy dox, am ñuy gàllankoor, su boobaa du sotti. Bu boobaa li fi nekkan rek ba léegi moo fiy nekk. Te nit ñi kenn dofatu. Population bi, gis nga ñun politiciens yi, ñun ëpp ñu fayda askan wi. Am na loo xam bu ko askan wi gisee, ñooy dem ba gisal seen bopp, fajal ko seen bopp. Moo tax ñun dañoo war a lukkoo, bokk ndey bokk bàyyi, te xam ni doomu aadama li Yàlla rëdd ci ab jëm obligatoire da koy am. Kon daal noonu ma wooyee ñi nga xam ne ñooy sama collègue maire yi nekk ci arrondissement Thiénaba, maa jëkk a woo opposition bi nga xam ne dañoo nekkan fii ci commune Thiénaba, soxla woon maire bi te am ci droit. Parce que nag man damaa aman xalaat ni damaa soxla maire bi, am droit laaj ko, ànd ak ñi ma war a àndal. Yàlla dogal ñeneen nit am xalaat, am droit pour laaj askan, baatu askan wi. Yàlla dogal, Yàlla jox ma ko. Li ma jëkk a def sama déclaration mooy woo naa ñëpp, tàllal naa la ko ñëpp. Te boo gisee réunion bi ma wootee barki démb bi ñuy def parrainage bi, am naa yaakaar ni jur na lu bari, parce que am na ñoo xam ni xalaatan nañ ni du ma leen woo ci réunion bi, mais man président Macky Sall lay liggéeyal, askan wi lay liggéeyal, Sénégal lay liggéeyal, mais commune Thiénaba lay liggéeyal. Kon lépp lu ma yaakaar ni rek su ma ko defee rek, nit ñi nekk ci jàmm, askan wi nekk ci jàmm, li nu bëgg ñu am ko, obligatoire dama koy def.
Bu ñu déggee parrainage fi nga daaneel léegi, ndax séntu nga nekk député?
Waaw, kooku nag mbirum suñu borom la. Yàlla moom, bi ñuy dem ci élection locale yi, yaakaar laa amoon ak sama bëgg-bëgg, mais suñu borom moo dogal ma jot ci. Bi ñuy dem ci haut conseil, yaakaar laa amoon ak sama bëgg-bëgg, Yàlla antul ko. Kon nag ba léegi nag soxla naa ko, soxla naa ko, parce que nag kenn gënuma koo yeyoo. Waaye nag ginnaaw Yàlla kenn na koy joxe, muy président Macky Sall. Moom laay déglu. Su ma ko joxee ma téye, su ma ko joxul ku mu tànn ma topp ci ginnaaw.
Xam naa tënk rek tuuti jëf yi nga xalaat ni moo nekkoon seen yu jàmp ci biñ leen installé léegi. Ñàkkul ni am na ay jëf, ndax bu dee commune boo xam ne kon maire bu yees la, mën naa am ñu ne ko foo tàmbalee, mais yéen fa ngeen yemoon ngeen di doore di dem. Boobaak léegi lan ngeen fi jot a jëf ci ay jëf yu mën a teg loxo?
Waaw, li ñu jot a jëf mën naa am xañ na li ñu jot a xalaat ba Yàlla antul ko, mais jëf moom diggante bi ñu commencé ak léegi, li nga xam ne moom la ñu jëf moom mëneesu koo tudd, ndax bu la Yàlla tegee ci boppu askan wi, am na loo xam du loo def wax ko. Waaye nag li nit ñi mën a teg bët te yaakaar ko mooy li ñu jëkk a def mooy li ma naa ni li ma defe woon mooy 15 villages, état bi accordé na ma 10 villages yoo xam war naa fa yóbbu courant. Te am naa yaakaar sax 5 yi des dinaa ko bombardé boole ko ci buy benn. Bi ci topp mooy Pestu Thiénaba, Kër Matar Fall, Kër Yoro Sadio, Ndaam Lo, Kër Malick Dieng, Ndindi Aan, Jaayaan, Kéel. Am naa yaakaar ni matériel bi bu fekkee ñëwul tey dina ñëw suba. Loolu it ay jéego la yoo xam ni ci li ñu war a jëf la bokk, mais defe naa loolu ñu war a commencé muy courant ak yoon, moom la askan wi soxla.
Xam naa fi ñuy daaneele du sori dara, parce que ñàkkul am na askan wi ñu nekk seen xel. Li nga xam moo jëm ci wàllu joxe parcelle, fan la toll? Mi ngi dox wala dafa tagga témbe?
Waaw, kooku Yàlla dafa dogal Man ma nekk maire boo xam ni damay doom di taalibe, te ku ne xam na ni commune Thiénaba wala département Thiès, Serigne Thiénaba moo fi xalifa général. Te it mëneesu la dem ma bokk ci commune yi nga xam ni xalifa général dafa nekk yor baat. Ni Touba mel, Tivaouane mel ko, noonu la Thiénaba mel ak Ndiassane. Kon Serigne Thiénaba lay déglu ci lu bari. Askan wi it bàyyi nan ma ci, ànd nan ma ci ak man, parce que nit day am kilifa. Ginnaaw danoo amoon xalifa bu bees boo xam ni diggante boobu ak léegi ñi ngi réglé li ñuy réglé, pareegul. Loolu laay xaar, waaye dafa mel ni liggéey nañ ko ba sotti na, jëf rek moo des. Kon waaye boo ko seetee it ci commune yu Thiénaba 2014 ak tey, li nga xam ne mooy Thiénaba joxewu ma fi parcelle.
Lu tax?
Waaw, xam nga li tax mooy dama wax ni ci kilifteef lay wéy. Li Sëriñ Thiénaba bëgg ni lii laa soxla, loola ca laay aw maag sama conseil municipal. Xam nañ leen yoon may nag, waaye yoon dafa am loo xam boo fa àggee da ngay jaar ci aw ñal ba mën a jàll bël ba. Loolu moo taxan ma ni teg di déglu baatu Sëriñ Thiénaba. Tey nag jox na ma baat, ñoo ngi xool maag conseil municipal bi nan la ñuy liggéey ak commission sëriñ bi.
Ah, monsieur le maire, xam naa dañuy ñëw ci tàggoo gi nag. Ku dégg monsieur le maire Talla Diagne xam ni jaar na ci ndongo daara, bisi koor yi ñàkkul léeg-léeg mu nëbbutu ak potam am nu mu def ba mu nekkee tout tànk. Loolu ndax mën nga am benn anecdote boo ci mën a nett?
Waaw, li ma fàttali ko daal, bi may am 8 ans commencé koor ak tey, Yàlla ngi may dimbali, mosuma am borom koor. Bi may 8 ans ak tey may jàng koor, Yàlla ngi may dimbali, xawuma fu ma amee borom koor. Kooku moom Yàlla ngi ma ciy dimbali.
Waaw, du li ma sant Faala tax rek.
Moo tax jàpp naa ni ñiy làqutu ci pot moom man duma ci bokk.
Cant ak ngërëm ñeel na la. Looy tàggoo mbokku auditeurs yi, mbokku internet yu Gindiku TV?
Waaw, li may tàggoo rek di leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax lii jëkkewu leen ko tey, te it yemu leen ci man rek. Lépp loo xam ni xalaat ngeen ni su ngeen ko defee askan wi am mbégte, askan wi am jàmm, mais nit ñi juboo, su booba ca ngoon yéen Gindiku yéen a ngi ci. Moo tax damay wax ni sama presse locale, bu fekkee ni sañ naa koo wax, dama naa Sénégal maa ci gën presse. Loolu nag man la engagé parce que maa ko dund. Kon du ma man lu sant leen, gërëm leen, di sant seeni kilifa, di leen ñaanal Yàlla ngeen dem ba nekk télé international, àddina sépp di leen seetaan. Te loolu yéen yoon wi yéen a ngi ci. Maa ngi sant ñépp, di sant di gërëm Serigne Thiénaba, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën a guddal fanam te dolli ko wér. Waaye di sant mbooleem njabootu Serigne Thiénaba, ku yeewoo ci commune Thiénaba njabootu Serigne Thiénaba nga. Maa ngi di sant chef du village yi, di sant conseil municipal yi, mais di sant président groupement yi, mais di sant ndaw yi, di sant ASC yi, mais di sant képp koo xam ne yaa ngi yeewoo fii ci sama commune te di ko dégg, muy góor muy jigéen, di mag di ndaw. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla koor gii Yàlla bu mu doon suñu mujj koor, ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Maa ngi sant ñëpp daal di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñu koy wax waaleykum asalaam wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Muy El Hadji Talla Diagne di premier magistrat de la commune de Thiénaba. Moom lañ doon dalal suñu première émission ganu koor ci atum 2022 bi. Comme ni mu ko waxee sànq rek, ñuy delluwaat bu baax a baax di toroxlu ci suufu maam Amady Ndack Seck bi, ndax nag ki nga xam ne mooy sëñ Assane Seck di xalif général bi, ñoo ngi koy jox wàccuwaayam ak képp ku sant Seck, rawatina di ziar bu baax a baax kilifa aada yi nga xamante ni ñoom itam ñoo ngi fi, ku ci mel ni le sous-préfet de l'arrondissement de Thiénaba, El Hadji Ndiak Sarr, ñu koy jox wàccuwaayam, wante di jox cër bu baax a baax kuréel gi nga xam ne tey ñoo samp rajo Gindiku FM ba tey muy am rajo Gindiku TV fi nga xamante ni rek moo nekk ci chaîne YouTube bi. Mbokk auditeurs yi nga xam ne ñoo ngi doon déglu, ñuy joxal bu baax a baax nuyoo bi ki nga xam mooy Adja Mariama Kayre, wante jox cër ki nga xam ne mooy soxna Daba Dieng di présidente comité de gestion bi, ndax nag liñ naan peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca wagg ya.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñu doon bàyyi xel, di leen baluwaat àq bu baax a baax te di leen baal, di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne mooy weeru tedd wi di weeru Ramadan, di leen jox dig daje. Di ko jaajëfal moom El Hadji Babacar Gaye Dia moo nekk ci antenne ba fële ca rajo Gindiko FM, wante ñu jàkkaarloo ak Ismaïla Diédhiou ci caméra bi. Soxna Fatou Dieng Fall moo àndoon ak yéen. Cant ak ngërëm ñeel na leen, di leen jox dig daje beneen penc ci seen ganu koor. Jërë ngeen jëf.